Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéene kay bu ci xëyul di Ali yaa ngay nguy wala ngay njaay. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye la ku jëg politique gi xëy di gabar-gabaree ci journal yi. Ubbil yéene kay bi. Ginnaaw waa Parti démocratique Sénégal ak waa Front Défense République yi nee na Aly Ngouille Ndiaye able ca ministère intérieur na ko fa Macky Sall jëlee. Yéene kay bi nee na ñun jiital parti Rewmi di Idrissa Seck moom it wàll si ne ci géew bi, ma nga ca coow la. Li muy sàkku ci président Macky Sall moo di mu jëlee organisation élection yi ci loxoy Aly Ngouille Ndiaye, jox ko nit ku farul fenn, maanaam personnalité neutre, ngir mu organiser élection yi. Bu loolu weesoo it, sa kuréel gii di Initiative pour des élections démocratiques, ñoom it ñoo ngi waajal ab rassemblement ci buntu ministère intérieur. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ci xët mu njëkk Rewmi Quotidien. Journal bi nañu ko wax feeñ te kuy làqatuy mandit booy jàng di feeñ. Li mu ne moom Aly Ngouille Ndiaye yitteem moo di falaat président Macky Sall 2019. Wa li mu ne moom Aly Ngouille Ndiaye yitteem yëpp moo di nu mu falaatee président Macky Sall 2019. Waxam joojee, Réew mi Quotidien nee nañu yëngal na réew mi. Suba ci àjjuma ji rek am na doxub ñaxtu bu gaañi di nas ci buntu ministère intérieur. Li ñu jublu ca doxub ñaxtu ba moo di sàkku ci président de la République di Macky Sall mu jële organisation élection yi ci loxoy Aly Ngouille Ndiaye. Ndaamal Kajoor it di Idrissa Seck, yéenekaay bi nañu moom nee na nañu wut kilifa gu tëddee njaaxaanaay, indi ko dénk ko élection yi. Les Échos nañu moom Aly Ngouille Ndiaye, Idrissa Seck ak Pape Diop njiital Bokk Gis-Gis bàyyi lu ñu ko dara. Woote yi ñu dégg ne Macky Sall da koo commandé, Pape Diop ne dara la ci jubluwul lu dul bëgg a xoqatal nit ñi, bëgg leen a tiital ak bëgg leen a fitnaal. Song gi opposition bi di song Aly Ngouille Ndiaye, Les Échos nañu waa Parti socialiste ñoo ngi koy jëlal défense. Abdoulaye Wilane mi porte-parole Parti socialiste ne ñu ci yéenekaay bi li Aly Ngouille Ndiaye wax ba ñu koy jaabaajo ngi ci réew mi, ku mu doon yawit di yow, ndax kenn ku nekk fa nga fare ngay bëgg mu am ndam. Le Quotidien nañu ku jëg politique gi ñoo ngi sàkku ab démission moom Aly Ngouille Ndiaye, mu di mu jóge ca ministère intérieur. Waaye président Macky Sall dafa mel ne ku yëgul coow leen, ndax ma nga koy félicitation. Macky Sall ngay félicité ministre intérieur ci ni mu doxalee ci waxtaan yi aju woon ci mbiri processus électoral bi. Ministre intérieur ak sécurité publique di Aly Ngouille Ndiaye, Le Quotidien gis ne mbambu topp na ko jamono ji. Vox Populi nañu dootu ko defati, ne amul lu mu déggul ci waxam ji, muy waxam ji di wax ji jëm ci président de la République ak ministre de la Justice yi ne lëjj ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Waa parti Réew mi, waa Bokk Gis-Gis ak waa Grand Parti dal nañu ci seen kaw. Waa réew mi nee nañu Macky Sall ci tànki labaj élection yi ci la taxaw ngir fuqati wootu askan wi. Li Aly Ngouille Ndiaye nekkee, waa Bokk Gis-Gis tuddee ko ay nguyéer yi. Waa kër Alaaji Malick Gakou mu di Grand Parti, Vox Populi nañu li ñu bëgg moo di président Macky Sall ak ministre de la Justice génn ba set wecc ci Conseil supérieur de la magistrature. Diggante Macky Sall ak Idrissa Seck ku ciy wax, enquête dina kay nañu Abdoulaye Wade moom góor gi rek moo mën a arbitrer mbii fa foo rek tànnaa sante gi am ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall, ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na fu Abdoulaye Wade jaar ak yow. Moom Idrissa Seck bu moytuwul Siré Dia dana ko def lu dara jarul ca kees. Direct Info moo ñu ko wax, nee nañu xeex ba am ca kees, Pape Siré Dia, directeur général bu poste, xaarul arbitre bi sifflé, tàmbali naa dóori kurpañam. Yéenekaay bi di laaj ndax li Siré Dia nekkee ca kees bu sottee dana jur jàmm ci Idrissa Seck. Direct Info nañu te nag li tax Siré Dia doon danse ci Idrissa Seck moo di mbëri làmb yi sax taxaw nañu ci jàppale Siré Dia, ne dégg nañu Ama Baldé ak Boy Niang numéro 2 ñu ne politique du seen affaire, musu leen a yitteel, waaye Siré Dia dina tax ñu dem jàppale président Macky Sall ngir mu am deuxième mandat. Feneen fu guerre bu saf sàpp am, La Tribune nee nañu moo di ci diggante El Hadji Hamidou Kassé ak Cheikh Bamba Dièye. Ñoom ñaar ñoo ngi defante lu amul fenn ci internet bi. ASP yi ci réew mi, agent sécurité proximité, Soleil national nee nañu démb ca ndajem conseil des ministres, njiit réew mi jël na dogalub seen contrat yi jeex ñu yokkal leen ko ba 2020. Les Échos nañu 7000 ASP yu naroon a dem chômage ñoom la Macky Sall wàllu. Sud Quotidien nañu moom président Macky Sall it moo ngi ciy xool pexe yu fi jële accident yu bari yu miti yi am ci réew mi. Démbit ca ndajem conseil des ministres ba ñuy wax ba yegg ca la Macky Sall ne gouvernement bi dogal yi ñu jëloon ci weeru février 2012 ngir xeex accident yi nañu ko génnewaat, taxaw ci te jëfe ko. Dogal yooyee Sud Quotidien xëy ko tudde les 10 commandements de Macky Sall. Belel ba toj na fi bi leen L'Observateur. Belel benn waay la bu ñu doon àtte ca tribunal bu Louga, doon ko toppee vol de bétail, maanaam càccug jur. Ba mu taxawee ca kanamu juge ba, juge bi àtte ko ba tëj ko 2 ati kaso. L'Observateur nañu Belel ba daane dara daanu xëm ca kanamu juge ba.
Waaw turandoo, karo bu baax